يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Mbooloo mi toog nag di mboolem daayira Jamaatu Rahma, ñu gën leen a miine ci mbooloo mi nga xam ni ñu ngi dajaloo àjjuma njëkk ci koor gi bu dellu see di ci ñaanal mboolem way dawlu jullit yëpp, dale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ki mujj faatu ci yoonu lislaam, bàyyi wunu ci kenn. Bis boobu nag ñu di ko waajal, mu war a nekk àjjuma doon le 23 avril 2021, di nekk àjjuma ji ñu dëgmal incha allahu rabbi. Ñu koy amale fii ñu ko baaxoo di ko amale, muy fii ci Daaru Xudoos ci quartier Kër Wele, fi tolloog marché Maam Aminata Lo. Ñu di ko woote niñ ko daan wootee. Bis bi bu ñu xëyee lañ koy door incha allah rabbi, bu ñu sëlmalee timis daal di koy jeexal. Loolu moo waral ñu toog suñu kilifa yu baax yi nga xam ne lañ baaxoo di ko di toogandoo ak ñoom ngir woote bis boobu. Baye Cheikh Dangoura ci boppam dana wax ci turu quartier bi, waaye woote ci turu ci mboolem délégué de quartier yi nga xam ñoo ne ci turu Daaru Xudoos gi yëpp. Kon dañuy taaxeerlu daal di jox kàddu gi suñ Baye Cheikh Dangoura, comme ni ñu ko wax, muy délégué de quartier bi. Bisimilah.
Mbir mi nag moom, li ma ci mën a xam mooy nun mag ñeeg xale yi, nun ñëpp ñoo ci war a taxaw, ndax lii jëfi mag la, du jëfi gone. Kon nag nun ñëpp ñoo ci war a taxaw. Ah, ba tax na kon maa ngi invité sunu mag ñi ci koñ bi ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi ci quartier bi, ah, noo ngi lay woo. Ñi ci biti quartier bi noo ngi leen di woo. Ah, soo moromee délégué de quartier yet moo sañoon ñoom ñëpp daañ fi teew bu bis baa. Ah, ndax wax dëgg Yàlla lii xale yi def, ah, nun ñëpp noo ko war a bokk ak ñoom, ndax ñaanu way dawle ku nekk li Daaru Xudoos, waxuma la Daaru Xudoos, waaye ku nekk biir Tuubaa rek ci nga. Waaw, ndax Sëñ Muntaxa jox nañ ci ndigal loo xamante ne nii ñëpp ci lañu. Kon nag gannaaw jox nañ ci ndigal, ñëpp ci la. Ñaan Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ñu fekk bis ba ba ñu def ko jàmm ci barke Seexul Xadim, barke Seex Muntaxa Mbàkke. Wasalaam.
Mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, rawantina sunu mbokki sëriñ daara yi, ci bés bii nga xam ne moom lañ baaxoo taxawal ci waxtu koor gi ci ñaareelu aljumaa ci weeru koor wu ne, muy bésub ñaanu way dawle yi. Di leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax a baax a baax ci njàngum alxuraan ji, rawantina mbootaay gi nga xam ne moom leen gën a miin ci turu rabitatul madarisil quraaniya. Di leen ko fàttali ñoom ñëpp ci njiital Sëriñ Xaali Jaxate ak mbooleem ñi mu àndal liggéey boobu. Waaye nag di ko fàttali mbooleem daaray kaamil yi nga xam ne ñi ngi aju ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Ci noonu incha allahu taala, képp koo xam ne am nga ci ab lim, lim ba nu mu mën di toll ak nu mu mën di doonee, comme ni nga xamee ne sunu kilifa, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha, ni nga xamee ne baaxoo nañ ko ko jébbalee waxtu wu ne, saa yu ne, jamono yu ne, bu ñu liggéeyee liggéey bi ba mu yegg ñu jébbal ko ko ci ab lim. Ñu ngi sàkku képp koo xam ne am nga ci ab lim, incha allahu taala, boo wootee ci numéro yooyu ngay gis ci nataal bi, bu ko defee incha allahu taala lim boo xam ne am nga ko ci rek dinañ ci jot incha allahu taala, boo ko jaaralee ci numéro yooyu ci ngay gis ci nataal bi incha allah. Ci noonu rek la ñuy wàccee sunu kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ñaan Yàlla rek comme niñ ko daan defee, ñu bi commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. Di fi seeni lépp loo xamante ne Jamaatu Rahma do du soxla na ko rek, ñun jigéen ñi dinañ ci béy suñu waar ba mu mot. Di woo ñëpp, mboolem képp ku ne ci koñ bi, quartier Kër Wele ak lu ku ne ci tund wi rek, woo nañ la ci bés bi. Li commencé Daar Xuddoos ba Madiyana ba bëgg quartier Bëgg Bàmba ak gaaras Daaru Musi, fépp fu mbooloo nekk rek ñu ngi lay woo, ñu ngi leen di woo ci bés bi, ndax bés bi moom amuñu lu dul Jamaatu Rahma. Te képp koo xamante ne dégg nga saw tur ak ku déggu saw tur, ndax Jamaatu Rahma moom képp ñëpp ci bokk, ndax képp rek ku ci nekk rek am nga ku ci ku wàññeeku. Kon nag ñoo ngi ñaan ñëpp ñu teew si fi ci barke Sëñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Woo nañ ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di woote ci sunu turu chef de quartier Baye Cheikh Dangoura ak sëñ Galas Dieng ak sëñ Mbacke Niang ak mboolem commission bi bokk bis bi rek, ñoo ngi ci woote ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Nun ñëpp nu maase ñaanal Seex Muntaxa bu baax a baax a baax a baax, ndax yëf yi day ñor na ko lool. Am na lu mu waxoon Baye Cheikh Dangoura mi moo nan yaag Cheikh Dangoura yéen laa fa teg ngeen di ma xoolal mbooloo mi, wax ne Kër Wele day Doxin wi gone yi dox, bu ko ñëpp doon def, du ma digle sax bay tere. Kon nag bi mu nu sasee loolee, kon nun am nan wàccukaay ci moom boo xam ne bu ko doy la. Sant na, gërëm na mboolem kam ñu wàcce woon keroog bi ñu ko yóbboo, xolam sedd na ci guyi ba moo waral mu ne nañu ko def nañ ko daa defee, ndax ñiñ koy defal duñ ci doyal. Kon nag noo ngi leen di xamal ne ndigal day ci sëñ bi la jóge. Ban demee laaj ko ndigal, moo nu jox ndigal nañ ko def. Bon ma saa demee Baye Cheikh la ne àndal, waaye ajuma ñaa tax Baye Cheikh demut. Fépp fu waay mën a nekk ca mën a jàng alxuraan wala ngay def luy jëriñum néew, ñu ngi lay woo. Jamaatu bi de yàlla na leen sëñ Tuubaa taxaw ci dana leen taxaw, ndax sëñ Muntaxa mi ciy ñaan xolam sedd, yaakaar naa ne luñ bëgg dañ ko am. Nan ñaan mooy mu am li mu bëgg rek. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm. Jërëjëf, jërëjëf.
Bis boo xamante ne si ni bisu fàttaliku la, bisub ñaan, bis boo xam ne tamit bisub dimbalante la. Bis boobu bu suñ borom dogalee mu wàcc ba suñuy loxo ñu di ko taxawee, kon war nañ cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Kon nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax ñu ko xewalalee fii ci nga xam ne fi lañ dëkk ñu di ko taxawee. Waaye nag di ci soññee bu baax, ndax ginnaaw am nañu ndigal ci sëriñ bi pour ñu taxawee kon nañu ko daan taxawee. Kon ñu ngi ci woo mboolem président daayira yi nga xam ne ñoo lëkkale Jamaatu Rahma bi. Daan nañ def, waaye ren nag la war a gën a yaatu, ndax ndigal lañ ci am ren loo xamante ne si ni sëñ bi moo ñu ko jox. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Di ci soññ mboolem daayira yi nga xamante ne si ni ñu ngi ci koñ bi ñu dëkk. Daayira yi ci nekk yëpp ñu ngi leen ciy soññ, di leen ko fàttali, ndax ñi ñaanal kat mat na noo ñaanal te gën a góorgóorluwaat ci alxuraan ji. Ne ko mbokk mi soññee léegi, mboolem sëriñ daara yëpp ñu ngi leen ciy woo, rawatina nag ñi nga xam ne daan nañ ci ànd ak ñoom, muy kuréel gi nga xam ne ñoo aju ci waa kër sëriñ Omar Dia bu Daaru Salaam Xaadimul Quraan. Ñoom tamit ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax, ndax taxawaay yi am na solo lool, ak waa Daaru Moxti ak mboolem ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi daan jàpp ci alxuraan ji. Kon ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax, di ci soññaat bu baax nag waa koñ bi nga xam ni fi lañ koy defee, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, rawatina nag ndaw yi nga xam ni ñoo maase ak ñun, ñoo xam ne bis bi seenu bis la. Kon ñu ngi leen ci soññ bu baax te di leen ko fàttali, di leen ñaanal bu baax suñu borom gën leen a kàttanal ba lépp loo xam ni am nañu yéene liggéeyal ko sëriñ bi, suñu borom defal ñu lu tawféex. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa liñ ci gën a dol rek mooy di ci sensibiliser nit ñi bu baax a baax a baax ci ndigal yi nga xam ni moom la Sëriñ Mountakha wax ni képp ku ñu bis bi nañ ko na nga ci ñëwee, muy ñu dëppoo ak sart yi nga xam ni moom la way fajkat yi di digle, muy di jëfandikoo lu mel ni masque yi ak sel yi ak ci ndoxu raxasu yi nga xam ne des na ko amal ci béréb bi. Ci képp ku am da nga ko itteewoo, boo ñëwee da nga ko fekk incha allah rabbi. Fàttali bu baax a baax suñu mère santalis di suñu jàmbaar yoo xam ni ñu ne ñoom ñu seq liggéey bi, ñu jàpp ci liggéey bi jàppeen wu am solo woo xam ne ñun ñëpp maas nañ teg ci suñu bët. Ñu bëgg nañ doon jàpp, ñu jàppaat jàppet bu raw bu ñu daan jàpp sax bu ko gën a fës, bëgg it ñëpp it sof seen jëf jëfi Seex Mamadu Muntaxa, ndax bis bi da ko ñor ñor goo xam ni yéemu rek ci digle ko ak woote ko, waaye da cee am taxawaay boppam mu ci taxaw, ñu bëgg taxawaay booba ñëpp maase roy ko ca. Kon nag mboolem ko dëkk ci koñ bi di fi borom kër, wala sax nga nekk fi, moo xam da nga fay ñëw di fi liggéey si delluwaat ci beneen barab sax, nga fi ouvrier bu fi nekk, ñun ñëpp bàyyiwuñ ci kenn, kenn ku nekk ñu ne ci tàllal loxo. Àjjuma ji ñu dëgg ma lay doon, yemoo ak 10 fan ci weeru koor gi, yemoo ci weeru tubaab tamit 23 avril 2021 incha allah. Ñu koy amale fii ci marché Maam Aminata Lo ci quartier Kër Wele ci Daaru Xudoos, li ko dalee 8 heures ba ñuy noddu tisbaar incha allah. Bu ñu noddee ñu dem ci jumaa ji nga xam ne moo fi gën a jege, nekk ci koñ bi, nekk ci wetu béréb bi ñu koy amale, dem julli ji. Bu ñu dellu see waat ci béréb bi, ñu amal ay waxtaan diine yu am solo yoo xam ni Serigne Cheikh Bamba Dièye ak ñi mu àndal ci commission culturelle bu Jamaatu Rahma ñoom ñoo koy jiite incha allah rabbi. La ñu la ci topp mooy bu ñu demee ba noddu timis ba rek jotee incha allah, danañ dogg. Bu ñu dogee pare amal fa ay berne incha allah yu yaatu, di ko yëgal bokki taalibe yëpp, da ciy sàkku seen teewaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.